أكرم الإسلام إن لم يشترى. Kon nag yaa saadata al-islaami yaa najma al-wara, maa akrama al-islaama in lam yushtara. Tagat al-xukuumatu wal-xukuumatu in tagat yawman tuqaabalu bil-fuaadi kamaa jara. Massat bikulli karaamatin a'daabuha wa bimassiha tamsil xukuumatu qawqara. Alimu bi anna ad-diina liyaqwa bil-ula te mooy yéen ñi fi toog ja'alu al-aqiidata maghnaman lan yuxsara wa lidaaka yaxtabiruunakum bi daraahimin te mooy 4x4 yeeg enveloppe de 5 millions yi. Yaxtabiruunakum bi darahimin inna ad-darahima rizqu man xalaqa sara. Quumu xuumu a'immata diinina wastayqizun wa da'u at-tanaazu'a wat-takaasura wal-miraa nakunu rijaala Allahi mithla Muhammadin bal aali wal asqaabihi usudi tara. Waaw, fataqul mashaariqa wal maghaariba kullaha la bittashayuqi wattakassuri walkara. Waaw, kon nag maada yadurrukum bi sharri xukuumatin xaanat adalla xiyaanatin ma axsara. Waaw, kon nag beneen beneen beneen. Waaw, in lam takun fa mawtu ddiini muqtaribun inna alqiyaama lakum awla alcibaadaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine, di ñaanal góoram gi te di ko nuyu, Yàlla defal ko wér ak sutura ba inchaa allahu ci li ñu jëm mu mën ñu wàccel bind bu bees bu ñuy mën di jariñoo. Xam naa bu delloo ci discours bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy moo ko indi, waaye suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko bind.